Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, 2 fan ci weeru diggi gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 10 fan ci weeru sàttumbar ci atum 2001. 2 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ak lot, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ak tàyyel, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ak tàppet, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ak màggat, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ak nay. Allahumma inni a'uudu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal hërami wal buxl. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: koo xam ne bu nekkoon ci ay xat-xat ak njàqare dina bég lool ci sunu boroom nangu ak ñaanam, kon nay bëril ñaan Yàlla ci ak jàppandi. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man sarrahu an yastajiba allahu lahu inda alsadaa'idi wal kurab falyuksiri duaa fi raqaa. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 1, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 1, timis 7 waxtu wu tegal 10 simili ak 4, gee 8 waxtu wu tegal 20 simili ak 5. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili ak 6, di so 7 waxtu wu tegal 10 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.